Ba tey ci mbiru yoon, bu ñu fàttalikoo Farba Ngom, gisoon nañ rapport CENTIF bi nga xamante ni moo génnoon di ko tudd ci lu tollook 125 milliards. Ñu gis ces deux derniers jours ñu tuddaat ñeneen ci mbir mi, ku ci mel ni doomu ancien président di Amadou Sall. Ndax am nga mbetteel gis ci boobu dossier ñuy tudd Farba Ngom, ku ci mel ni doomu ex président?
Bon, doomu ex président mooy li ma wax sànq. Xam nga man fa soxna si mbir xaw ma doomu président wala doomu keneen ak keneen. Bu dee doomu président nag dafa gën a grave, parce que baayam waroon na veiller kan moo jàpp doomu ancien président ci régime ban régime kan lañ jàpp ancien doomu président pour la première fois ci Sénégal. Régime Macky Sall, Karim Wade. Moom doomu màggul woon, doomu gone gu ndaw la, mënoon na bañ a yegg sax fii ñuy wax, mais nekk amul cër ci réew mi. Lu ne nga dégg ko ci. Tey dossier CENTIF la bu 91 milliards. Bokkut ak ñaari dossiers yi bu ko kenn boole. CENTIF toppul nit. Ab xaalis lay topp. Montant wu 125 milliards ba Farba la concerné. Tahirou Sarr ak yeneen sociétés yi mu mën a nekk. Montant wu 91 milliards bii dañoo topp tànk bi. Parce que CENTIF noonu lay def. Day topp provenance bu xaalis bi. Banque yi ci boppam ñooy bind. Par exemple man sama banque bi may yor, li ñuy wax justif. Mooy li ngay justifier mbir mi. Soo fa dugalee yenn somme yi wala yenn somme yi ñu fay la ko. Man dañ may laaj li ñuy wax justif. Damay daal di mën a dem jël bon de commande bi ma société temps defaloon ak facture ba mu ma defaloon, ma wane ne ci lii la, wane matériel yi ne lii tax mu mat 1 million. Depuis ma commencé nag, man ñi ngi ma commencé singale yi, maa ngi ko commencé remarqué sama bopp. Te loolu lu ma jaaxal la. Bi ma commencé di feeñ ci télé yi wala leneen ak leneen, ci la loolu commencé. Xaw ma ndax ñëpp lañ ko defal wala déet.
C'est-à-dire?
Ko mat ah, xaw ma, parce que jékki-jékki naa mu tombé dee ma commencé doon génn di nangam xaalis bu ma amati. Bu xawee dépassé yenn somme yi 500 000 sax, ñu bëgg maa tàmbali di laaj justif. Ndaxte lu tax ma wax loolu, am naa boo xam ne facture boo xam ne bariwul woon, eggul woon sax 1 million, te teewul dañ ma ko laaj. Mën naa ko wax fii ñu may dégg. Xaw ma lu xewoon nag, mais loolu la commencé. Kon noonu CENTIF beneen sax kaa xaalis boo xam ne day mat ay milliards, nit ñëw di ko verser wala yu demee noonu. Su amee, banques yi dañu am obligation laaj la justif: xaalis bi ngay dugal lu tax? Boo leen tontoo, luñ la ko bañal de. Ñoom bu boobaa gis nga boo jékki-jékki ñu naan xaaral ma ñëw jóg wala nangam ak nangam. Booba ña ngay laaj à qui le droit. Kilifa yi ne leen ah, nangam kat dugg na fi, pour bu ëllëgee coow lii ñu tudd banque islamique. Te nee naa bis bu ci doonee dara, man dina bu soobee Yàlla dinaa woote marche contre banque islamique, ñu dindi islam ji. Parce que waroon na yorin wu sell woo xam ne ak di ànd ak benn régime boo xam ne di leen dimbale ci tappale. Banque yooyu nag mooy bu ñu bindee kilifa yi ba mu yegg ci lu mel ni CENTIF, bañ laaj provenance su nangam. Xam nga la lu tax loolu man fi nekk? Parce que dañoo amoon président boo xam ne daa yoroon concam ne da koy teg ci dossier yi. Président boobu jëlee nañ ko fi. Moo ko concoom. Président bi ñu am su bëggoon a teg concam sax jamono yi moom concam diisul.
Et tey dossier yooyu la ñuy gis ñuy soulever wu ndànk-ndànk.
Voilà, yëpp ci rapport yëpp ci jamonoy Macky Sall la feeñ. Yii ay 2023 lañ lay wax, ay nangam ak nangam, mooy li kaaw Adama Fall bi ak yeneen yii ay 2023 la, yii ay 2021 ba ay 2020, ay 2019. Amul benn bu ci jamonoy président Diomaye buñ defagum. Kon loolu ñoom rapport yu leen incriminé ñoom depuis ci seen régime la. Comme dañoo amoon ku leen daan tegal conc wi ci mbir mi, ñu puus ko fi, moo ko concam te ki ñu am concam diisut. Te moom it nee na fa faaw feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw l'ordre légal.
Donc mën nañ xaar ñeneen ci mbir yooyu, toujours ci logique reddition des comptes?
Déet, yaa ngi déggoon dossier 125 milliards concernant Farba ak Tahirou Sarr ak ñooñu. Tey yaa ngi dégg 91 milliards. Ñu ciy tudd Amadou Sall, di ci tudd même Racine Sy ak ñeneen.
Racine Sy.
Noonu nga mën a déggewaat leneen ak leneen, mais dossier Farba bi rek ci lañ ne woon bu daanoo ñeneen daanu. Mais bii 91 milliards, mën ngaa xëyaat déggaat beneen dossier 250 milliards ak yeneen ak yeneen. Mbir yi day wadd, ñëwagut. Chaque jour lu nekk ak.
Ordam bis buñ ci yegsee. Waaye daal waa ji, surtout li maaseek deuxième mandat Macky Sall bi. Macky dafa jàppoon ne premier mandat bi du mandat. Bañ doon laaj ay deuxième quinquennat. Première boobu nag daa gën sax bii. Gis nga bi mu defee deuxième mandat, ci tappale la nekk ba rawatina 2021. 2021, soxna si, bi ci Macky Sall yeggee, mënatuta leb ñaari salaamaaleykum. Parce que yegg na 76%. 76%. Ci la dem ay nit xelal ko. Lañ ko xelal lan la? Muy mu jël entreprise parapublique yi, jël doté leen ay moyens. Maanaam tey jël lu mel ni SOGEPA, doté ko ay moyens. Maanaam jox ko valeur 800 et quelques milliards pour mu mën cee dem lebi ay fonds. Xam nga 800 et quelques milliards yooyu ñaata la? Moom la kii jël ci ay immeuble ak suuf yi ñu jox SOGEPA. Moom la dem hypothéquer pour ñu lebal ko 330 millions. Xam nga lu ko Macky doon je jot je doye? Parce que leboon na ca at yee ay 2019 avant premier mandat bi, yegg foo xam ne jam ñaajo yi dane seng, nekk ville fantôme. Dara parewut te bëgg na koo yeggali teg ci loxoy nit ñi pour am li ñuy wax troisième mandat. Ci noonu nag, li ma gën a naqari ci mbir mi mooy ku mel ni Aminata Niane, nga xam ne ci xarañam ak Sénégal su Wàdd li mu ci doon liggéey ci APIX ñoo ko dimbale ci lu mel noonu. Bi mu lebee 330 milliards yooyu, 227 milliards la ca yëkkatiwaat di ne da koy yeggalee sànc yi. Nga mën caa lim ay Aminata Niane ak ay Yirim Sow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñu indi ñu fii. Yemul foofu, soxna si, ci SOSEPA. Daa jëlaat société bii di SAR, hypothéqueloo ko moomeelam SAR ak li mu làmb ci 550 et quelques milliards, 558 milliards su ma juumul, parce que mënatut a leb, parce que dafa plafonné, ma nga 76% te 70% lañ ko lebloo. Waaye bawut ba SOGIP bi, SOGIP bu xaw ma SOGIP la xaw ma.
SOGIP, oui.
Waaw, bu Dàmbooj.
Tout à fait.
Lebloo leen 46 milliards pour ne da koy tabaxee université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio.
En tout cas am na dette bu ñu fa bàyyi. Dégg nañ ko ci Dàmbooj.
Voilà, yemul foofu, soxna si, ba ci AIBD mu lebloo ko 325 milliards. Premièrement, xam naa su ma la mënoon a yónnee benn vidéo par illustration, parce que nga yónneel ma ko com bu ko defee li may waaj a wax ni mu illustré ko, ndax wax day tungoom seede, ndax dafa koy wax benn paa, sama benn góor yónnee ma ko, ne ma sama wetu kër centre bii fi lañ ko def. Voilà, badd ko sawaa ji.
D'accord.
Mi ngi ñëw, dégg nga.
Oui.
Lebloo kii nga xam ne moom la ñuy wax AIBD 325 milliards. Da ko lebloo 125 milliards, mu indi, mu ne ko doyut, mu lebaat 200 milliards, muy 325 milliards. Gis nga bâtiment bii ma leen di wax, sama benn baay moo ma ko yónnee. Daouda Jigal, seen confrère.
Oui.
Moom la jot. Bi mu ko jotee, jàmm santeeg moom. Yónnee ko mbir mi. Bi mu ko yónnee, dénk ko yii kàddu. Ci cofeel gu mu am ci man, xaj na ni may defee mbir ak yooyu moo ko saf. Lii la ko booleel.
Def nañ ci 500 000 francs.
Wax day.
Waaw Daouda, maa ngi lay nuyu di la gërëm bu baax sa taxawaay. Waaye ñenn ci yéen ci journaliste yi, ñoom Mamadou Mansour, ñoom Ahmad, ñu bari ci ñoom Yàlla def na am nañu relation. Ma nekk nag ñenn ci yéen, ma di leen di gunge toujours ci xalaat, waaye rawatina yow mi nga xam ne taa yi dëgg-dëgg gis naa liggéey bu mucc ayib ci yow. Saa olof nag amaguma numéro am.
Ñoom Bamba ñëw na sama kër fii. Yow nag maa ngi séntu nga ñëw fii. Gis nga centre formation bi Saa Olof di wax, ngir Yàlla yónnee ma numéro Saa Olof wala nga jox ko sama numéro. Centre formation bi sama mu ngi sama buntu kër, ma dem vidéo ko, yónnee ko ci centre bi nga xam ne nee na def nañ ci 70 milliards su ma juumul. Ma wan ko fi sànc bi taxaw, fi sànc bi tollu bi ñu koy immigré, la fa nekkoon ci ay mbooloo.
Lii li ci am solo.
Oui.
325 milliards laa la wax ne moom lañ lebloo AIBD. Pour lan? Defar ci centre bii nga xam ne par guise d'illustration, ki ci xarala gi ma xarala gi dana ko dugal. Ñu ne moom lañ ciy tabax ndax lan? AIBD moo ko leb, mais dañoo jël moomeelam moom it hypothéqué ko. Loolu 60 325.
Moomeelam mooy kër gi nga ñu yónnee wala?
Déedéet, ci ay pari AIBD wala nang. Maam dafa jël société yëpp, ay Sosepa, ay AIBD ak yooyu yëpp, mu jël seen biir teg. Léegi 125 milliards, 325 milliards la. Bu njëkk bi mu njëkkale mooy 125, bi ci des 200 muy 325, mais 70 milliards la ca def. Fayul ñi doon tabax centre bi ba ñi ngi téye mbir mi tey. Mu tagga téem bi, maanaam dama leen di wax l'homme Macky Sall. Yemul foofu. Bàyyiwut ba ci Petrosen. Centre baa ngi nii. Gis nga ko. Xam nga lii ñu lay wax ay tappale la. Bàyyiwul ba ci Petrosen bi yore suñuy part ci suñu plateforme bi nekk Sangomar, muy pétrole Sénégal. Nga xam ne bëreet ji daf ci Petrosen dafa am 10 %, Woodside am 30 %, Far Limited am 45 %, KN Energy am 15. Ñu jékki-jékki Far Limited di jaay 45 %. Sénégal moom li ñuy wax droit de préemption, mooy mois àppo njëkk a jënd gi. Sénégal danaan jënduma, keneen doo ko jënd. Ñu doon jaay Sénégal, xam nga loolu ñu doon jaay, xam nga ñaata la woon? Matul woon 500 milliards. Te jamono booba mooy ci premier mandat mi. Amadou Ba dem na fi Club de Paris lebi, doon lebi 3000 milliards. Far ñu lebal ko 7000. Taxul mu jënd. Te est-ce que xam nga installation bi lépp liñ ci coûté, muy auto ñun entre autorité contractant bi muy Petrosen wala ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, Woodside, KN Energy ak Far Limited ak ñoo ñëpp, liñ ci frais 3000 milliards la. Te 3000 milliards lañ doon lebi ji, waaye pare nañ am ku doon jaay paaram 45 %, jënduñu. Woodside moom jënd dolli ci 30 am, muy ñaata? 75. Ñu dem ba yàgg KN mi amoon 15 % di jaay. Kon léegi kee am na 75, Sénégal am 10, KN am 15. KN dem ba yàgg di jaay. Sénégal xam nga ñaata la jënd? 8 %. Kële daal di jël 8 %, boo ko génnee ci 15 %, kële jël 7 % yi. Léegi moo am 90 %, 82 %, Sénégal am 18 %. 18 % wu Sénégal moom la Petrosen hypothéqué pour Woodside lebal ñu 840 Ci Macky Sall, parce que dem na ba mën a tota leb.
Li yëpp ci magistère Macky Sall.
Plafonné na. Pour ma wax la tappale yi dina réglé waale même rapport Cour des comptes bi yii mu génne yépp. Loolu bu amee, ñun tey suñu pétrole bii 18 % moomatuñ ko jusqu'à ñuy fay. Soxna si, tey boo jëloon, moo tax ma dégg démb Thierno Alassane Sall di wax.
Oui, laata loolu tey Macky Sall dégg nañ keroog ci passage au premier ministre bi mu demee assemblée, président assemblée nationale di wax wala sax di yëgal ni que le 10 mars bi ñu jëm dinañ may président 5-5 mu mën a daganal convention bi nga xam ni mooy dox diggante réew bu Sénégal ak Maroc. Su ko defee nit ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu ñu mën leen andi fii et vice versa. Donc loolu mën nañ ci dégg responsabilité Macky Sall mu ñëw leeral yi nga xamante ni bokk na ci li nga doon wax léegi.
Non, Macky Sall soo koy àtte, convoqué ko ngay mën a def ne ko am nga fi nangam ak nangam, haute cour de justice. Su ko neexee mu jógee Maroc daw. Waaye àtte Macky Sall mu ñëw ak mu bañ a ñëw, contumace du mën nañ ko àttee nit. Mooy ñu ngi lay àtte, ñëwoo. Lu la ci dal c'est à yow. Moo tax ñu ne la su dee joxe na, su fekkee si il est arrêté.
Wala mu jébbal boppam, contumace bi tëb na. Anéantir na fa mu nekkoon, kon dañ koy àttewaat. Kon mu nekk Maroc ak mu nekk feneen, loolu yeneen la. Mais danañ ci ñëw. Macky Sall biram sàcc bu dul raw la. Jaragut a yàq nelaw. Nañ jël affaire yi moloo moloo, buñ brûler état bi. Macky Sall xamal naa ko.
Dina yombee noonu Est-ce que?
Waaye nu mu weesu yomb. Xam nga tey ñu jàppale tëj la kaso ak nga nekk bitim réew bañ a ñëw, ñu jàppee la contumace, àtte nañ la ba pare, fu ñu la fekk dañ lay jàpp, da ngay xat ci àdduna. Loolu rek kaso la. Àdduna bi nga nekk Corée du Nord, à tout moment nga jàpp ne Sénégal mën naa jékki-jékki am accord ak Corée du Nord wala na, loolu rek kaso la. Moo tax yooyu jarul ñu ci attardé wu. Macky Sall, man xamal naa ko lu mu néew néew cinq hautes trahison boo xam ne benn bu ci nekk dem na kaso.
Ah bon?
Jël na 20 ans. Loolu bul sax sonn, danañ ci ñëw. Bëgguma mu xaw a yàq suñu kii ci fi nekk wala ñi fi bëgg a nekk ëllëg laay gën a mën a sawar. Mais pour wax la rek ne waa APR yi lii ñuy wax ni pour leneen li ci des ci kaaw Thierno, danañ ci ñëw. Boo ci duggee ñu jël ko. Mais daal li nga ciy xam mooy kaawu Farba Ngom ak wala da ngay laal kaawu Farba après.
Oui, justement, waa APR dégg nañ leen démb, ñoom pare nañ ngir mobiliser wu su ko defee mën ko taxaw le 27 bi ñu jëm, ndax ñu fàttali ni ci la war a delluwaat, ñu daal di ko déglu ginnaaw bi ñu ko dégloo la dernière fois, moom Farba Ngom.
Dégg naa leen démb, muy lu am solo nag luñ def.
Donc ñoom défendre Farba Ngom, c'est pas que dañuy défendre Farba Ngom, mais dañuy défendre l'injustice.
Yaa ngi dégg, ñoo ko waxal seen bopp, injustice la ñuy défendre. Ñoom wax nañ. Xam nga bu nit bu demee bay défendre injustice, te lii lañ yàgg a def. Injustice lañ yàgg a défendre, moom la ñuy défendre ba tey. Injustice weesuwul li ñu Macky Sall def, lu dul daggate ñu teg ci cin baxal.